Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ci al ibadatu wal xidma, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di dellu si ci sunu daje bi ñuy faral di seq, di ci tontu ay laaj. Lu mat 12 laaj lanu yore bëgg cee tontu. Bi ci njëkk mooy li tënk laaj bi daal mooy ndax wàññi julli dañ ci sart yéene ko kiy tukki, ndax balaa sañ a wàññi julli day fekk mu yéene ko. Benn bi muy jóge fa muy jóge la yéene ne sama tukki bi dama ci wàññi, ndax dañoo sart loolu. Wala boog bu demee bay julli, julli gu muy julli te bëgg a wàññi, mu yéene ne da caa bëgg a wàññi, da koy wàññi. Loolu moo tënk laaj bi. Loolu de li bu dee ngir mi muy ngir mu Imam Malik moom sartu ko ci. Nit buy julli jarut mu ci yéene wàññi, te mën naa wàññi, mën naa wàññi te du jar mu koy yéene. Julli la yéene rek, bu dee matal matal, bu dee wàññi wàññi, du jar muy ràññale day matal wala day wàññi. Loolu ci ngir mi moo loolu lañ ci wax. Yeneen boroom xam-xam yi ci des yëpp it ñi ci ëpp loolu lañ wax, ñu bokkul ci ngir mi it. Ñaareelu laaj bi dana kan mooy yonent bi njëkk? Léeg-léeg danañ gis ñoo xam dañ naan Aadam, am ñu naan Nuux, Seydina Nuux. Seydina Aadam moom xëy na ku ci nekk daa am lum jublu, maanaam mum jublu. Yonent moom mooy ko Yàlla yónni ci nit ñi. Xëy na ku xool rek ne Yàlla yónni na ko, danaan Aadama la, ki njëkk yónni Aadama la, ndax moom moo fi jiitu, moom rek nekk fi ci nit. Ginnaaw bi ay nit fekk ko fi, bi ko fi ay nit fekkee nag la ko Yàlla yónni ci ñoom, ndax Yàlla moom la wax lim bëgg ci nit ñooñi mu jotal leen ko. Kon mu yonente bi njëkk moom. Waaye am na ñoo xam ne xëy na dañuy xool ci yonente bu ñëw fekk fi ay nit, nga xam ne ay nit dañ fee nekk, Yàlla yónni ci ñoom ab yonent. Buñ xoolee loolu moom mënees naa jàpp Noox, Seydina Noox. Am na nag ñu ni tudd ñeneen ñu jiitu Seydina Noox, lu mel ne doomi Seydina Adama yi am nañu ci lim ay yonent. Waaye foofu xëy na xàjjale diggante li ñuy wax nabi ak rasul, xëy na buñ ko xàjjale mën naa am ñooñu doon ay anbiya. Waaye bu dee rasul moom Aadam la ñuy wax wala Noox. Ku xool rek yónni gu ko Yàlla yónni ci nit ñi danga naan Aadam la. Ku jubloo wax nag koo xam ne nit ñi dañ fee nekk Yàlla yónni ko ci ñoom, danaan Noox la. Ñetteelu laaj bi mooy nee na ñàkk noddu ci jàkke yi lan mooy àtteem? Maanaam buñ demee ba duñ fa dajaloo di julli julli juróom wala di fa dajaloo di julli àjjuma, ndax dañoo war a àgg ci di bañ a nodd, bañ fay nodd? Nodd gi moom buñ demoon ba duñ fa jullee it mën nañoo nodd moom, ndax nodd gi dañ ciy yëgle ne waxtu julli jot na. Bu ko defee buñ julli ci jàkk ji it nit ñi julli fañ nekk xam ne jot na. Kon mën nañoo wéy moom di nodd donte duñ fa dajaloo di julli sax, ngir yëgal nit ñi ne waxtu yu jot na. Buñ ko defut noddu àtteem lu ñu sopp la, mooy lu ñu sàkku la, waaye àggul ci doon farata ju munta ñàkk. Kon buñ ko deful bàyyi nañ lu ñu sopp, bàyyi nañ sunna, waaye def gi moo gën. Ñeenteelu laaj bi mu ne ci Alquran dafa am fu Yàlla di waxe: wa jaa rajulun min aqsal madinati yasaa qaala yaa qawmi ittabi'u al mursalin, ba mu jeex. Loolu ci suuratu Yaasin Yàlla day nettali ñu mu yónni woon, ñu mu yónni woon, yónni kenn, yónni ñaar, dafa yónni ñaar ñu weddi leen, yónni waat keneen ku leen ñetteel ngir dëgëral leen, ba léegi ñu weddi leen.
Foofa nag lañ la am kenn ku jóge fu sori ñëw nag moom di leen waar ngir ñu gëm ñii, ngir ñu gëm ñii, xamal leen ne moom gëm na Yàlla, kon gëm na ñi Yàlla yebal itam. Xamal leen ne moom daal du bokkaale, ndax Yàlla moo ñii ñuy bokkaale di leen booleeg Yàlla di jaamu, ñooñu mënaluñ kenn dara. Noonu la demee. Dafa mel ne nag kooku dañ koo rey, bañ ko rey nag Yàlla tàbbal ko àjjana. Mu naan sama gaay yee ma fa bàyyi te buñ xamoon lii ak neexoon ñu xam lii. Loolu mooy fii mu tàmbalee ba muy àgg ci yaa layta qawmi yaalamuun bima gafara li rabbi wa jaalani minal mukramin. Waaye ginnaaw bi it Yàlla mbugal ñooñee nga xam ne ñoo weddi woon ba àggoon ci rey ko moom mi. Juróomeelu laaj bi dane jigéen joo xam ne kilifaam mooy dafa bëgg, daa am ku ko bëgg, kilifaam nangu ko ko may, keneen maye ko, ginnaaw bi kilifaam ànd ci. Bu dee ci saasi la moom mën naa wéy, bu ci àndee mën naa wéy, waaye bu dut ci saasi nag boobaa du wéy, bu ci àndee kon dañ koy fasaat, ndax maye gu njëkk gi nga xam ne kilifaam àndu ci woon, ka ko maye du kilifaam, bo loola ci li daanaka borom xam-xam yépp li ñu wax mooy du wér, te ngir moom bokk na ci ñi wax loolu. Bu fekkoon ne nag da koo def rek ci saasi kilifaam ne ànd naa ci léegi, mën naa wéy. Juróom-benneelu laaj bi dana koo xam ne dañuy jàng kaamil, liñ koy faral di defe, di joxe ay jukki, moom mu laaj fu tolloog li mu daan jàng ci Alxuraan bis bu ne. Ñu bari ci nit ñi dañuy sasoo bis bu dañu jàng ci dara ci Alxuraan, moom nag li mu waroon jàng ci bis bi fa ni jànge kaamil lu loola la laaj, lu tolloog loola, ndax loolu baax na kay, baax na, ndax jàng Alxuraan moom jàng gi rek lañ ci jublu, moom jàng gi mu koy jàng, moo xam da ko jàng ci biir kaamil bu ñu seddale, moo xam daa beru jàng ko moom rek, benn lenn la rek, lenn la rek, bu ko defee itam dara nekku ci. Li ci topp juróom-ñaareelu laaj bi mooy jàng alquran wala xasida cim xel, li wolof di wax cim xel, mooy di ko jàng cim xel, mooy du yëngal aw làmmiñam. Loolu day xalaat lay firi booba, waaye du tudd fi jàng gi tax ñuy wax. Lu ñu wax cim njàng rek bu boobaa moom du ca dëggu, du doonum njàng, du tuddum njàng, waaye xalaat lay doon. Xalaat nag lu baax la, xalaat lu baax lu baax la, xalaat ci alquran lu baax la, xalaat ci xasida lu baax la, waaye bokkut ak jàng nag. Kon lu ñu wax ci dikko ku ko jàng, moom lim def doonut jàng ko, waaye xalaat ci la. Xalaat ci nag baax na, waaye nag firiwut jàng. Jàng moom làmmiñ wi day yëngutu lu néew néew, day yëngutu bu àggee ci mu dégg ko moom miy wax, ñu mën a wax ne da ko biral. Bu àggut ci mu dégg ko moom, ñu ne da ko yalu, waaye làmmiñ waa ngi ci, mi ngi yëngutu. Bu làmmiñ yëngutuwut nag ci xel mi rek lay daw moom, loolu du tudd jàng, jàngeem xel lay tudd, waaye bokkut ak jàng gi ñuy wax nag. Juróom-ñetteel laaj bi mooy ku fekk ilimaan mu nekk ci taaya ju mujj, daa xam ne kon moom day julli julli gu mat, bu ilimaan sëlmale day julli julli gu mat. Muy laaj nag ndax julli gu mat googee mu julli da koy taxawalal, day taxawal, mooy liqaam, day liqaam, ndax day liqaam. Déedéet, du liqaam, ndax moom mi ngi ci julli gi ba noppi. Fu mën di fekkee ilimaan bu kàbbaree topp ci ginnaaw ilimaan rek dugg na ci julleem ba noppi. Liqaam bokkul ci julli gi, liqaam bokkul ci julli, ci bitti julli la nekk, te moom dugg na ci julli gi ba noppi, kon du defaat leneen di génn ci julli gi. Bu ilimaan sëlmalee rek day jóg julli julli gu mat rek, waaye du liqaamaat. Juróom-ñeenteelu laaj bi dafa wax ne day seetlu ñu bari bu ñuy sëlmal dañuy wëlbati seen loxo.
Mooy seen tenq dañ koy wëlbati mu féete kaw. Muy laaj ci loolu luy àtteem daal. Ah, loolu xaw loolu de xawma fuñ ko jële, waaye du dara de moom, du dara, bokkut ci julli gi de, bokkut ci julli gi. Sëlmal moom mooy mu ne asalaamaaleykum. Wax jooju mu naan asalaamaaleykum mooy firi sëlmal. Bëgg nañ nag bu koy def mu geesu wetuk ndeyjooram, bu koy wax ne asalaamaaleykum mu geesu wetuk ndeyjooram, waaye loxo yi moom digaluñ ko mu di ko wëlbati. Nit ñaa ngi koy def waaye xamu fuñ ko jëlee nag. Fukkeelu laaj bi mu ne lu mel ne ab seet wala jigéen ju amul xew daal, bu dee ab seet la ci misaal ba bañ peinture ko, peinture yooyu ñuy def maquillage la ko tudde, moom la ko nit ñi tudde, waaye man peinture laa koy tudde. Peinture yooyu ñu leen di peinture nee nag ku ko def ndax dana am ngantul bañ a jàpp ngir bañ loolu yàqu? Déedéet nag, peinture kay wax dëgg Yàlla déedéet, déedéet, déedéet. Bu munta ñàkk peinture na jàpp ba noppi. Bu jàppee ba noppi peinture, fii ak njàpp ma yàquwut mën na cee julli, fii ak njàpp mi tojut. Waaye bu njàpp mi tojee mu bëgg a julli nag day jàppaat. Bu jàppaatee dem peinture jiwaat rek, bu fekkee moom bëgg naa peinture. Man nag danay faral di laaj ne peinture yooyu daal jaaxal naa ma, ndax man ku ko def aw rab la may nurool daal, dama xamul nag lu ci jigéen ñi gis daal. Peinture yooyu ñuy peinture bu ñu amee xew daal, te man ku ko ci def aw rab la may nurool. Waaye peinture daal du tax mu am ngàntul bañ a jàpp. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Lu Yàlla digle ci jaamu Yàlla moom la nit war a jiital ci lu muy defal boppam rek, ci lum jàppee ab taar, te man ma jàppe nag sama aw rab la koy far def. Fukkeel laaj beeg benn dana ñett ñu àndandoo ñëw fekk ilimaan jiitu leen. Biñ ñëwee bokk ci julli gi, ilimaan am ngàntul àggale, xëcc ci kenn ci ñoom ngir mu wuutu ko. Waaye kenn ka ko wuutu itam amaan ngànt moom it ba munta àggale julli gi. Mu ne moom ni mu waxe mooy xam na ne ña nga xam ne ñoom ilimaan ju njëkk ji jiitu rawu leen woon, ñoo tàmbalee woon ak moom. Kii mottali bu demee ba jullik ilimaan ji mat, ñoom dañuy toog nekkoom mu àggale moom liñ ko rawe woon, ñu door a sëlmalandoo ak moom. Mu ne nag ñi nga xam ne ñoo mooma duggandoo woon ci julli gi, nga xam dañ leen a raw ñoom it, bu demee ba am ngànt, ndax dañuy taxaw nekk ko wala dañuy àggale? Dañuy àggale, nekk moom du ci am. Dañuy ak bu amee ngànt ba munta àggale moom, keneen da koy wuutu àggale rek, keneen da koy wuutu àggale. Kuy àggale ku nekk day xam la muy àggale, ginnaaw moom dañ koo rawoon ba fi mu ne nii, ni mu ko waxee sax day mel na ci liñ ko rawe woon la toll, xam ne kon li ko dese day àggale, waaye amul lu muy nekk. Ku dem ba am ngeen ngàntul munta wóyal ak julleem te jiite, duñ ko nekk, day génn keneen wuutu ko àggale. Bu fekkee kenn wuutu ko, kenn ku nekk àggaleel boppam. Fukkeelu laaj bi ak ñaar te moo ci mujj, mu ne jigéen ju bëggante góor, waaye jigéen ji ñaari waajuram ànduñ ci sëy boobu. Mu ne ndax jigéen ji sañ naa ñaanlu ngir ñu ànd ca sëy ba ñoom ñaari waajuram yooyu? Sañ naa ñaan, sañ naa ñaanlu, ñaar yëpp la sañ. Waaye nag na doon ñaan. Ñaan mooy Yàlla lay ñaan mu wëlbati xolub ñaari waajuram yi bañ a ànd ci lii. Day fekk nag mu xam ne lu baax la. Ki mu bëgg a sëyal ñaari waajuram xëy na ñàkk gaa ànd teguñ ko ci lu ko jar. Mën naa ñaan Yàlla ngir mu wëlbati seeni xol bañ ànd ci. Loolu sañ na ko. Lim dul sañ nag mooy def ay pexe bañ ànd ci lu dul seen sago. Moo xam ci njabar la ko defe, moo xam sax ci lum tudde ñaan la, wala leneen loo xam daal jàpput ne njabar la, waaye nag moom daa Da leen a defloo lu dul seen coobare. Loolu moom kenn sañu ko, kenn sañu te defloo nit lu dul coobareem. Ak foo ko mën a jaar rek ba defloo ko lu dul coobareem rek, loolu du lu baax, du luñ sañ. Nit ku bëgg mu fekk si la, sañ nga ñaan Yàlla moom mu wëlbati la xolam ba mu fekk si la ci li nga bëgg. Waaye sañoo defi pexe nag ngir mu fekk si la ci lu dul coobareem, loolu lañ sañut. Kon sañ naa ñaan Yàlla mu wëlbati xolu ñaari way jur yi bañ fekk si ko ci liñ ci ki mu bëgg a sëyal. Na fekk nag mu xam ne ñaari way jur la teewoon ñu ànd ci doonut lu ko jar. Boobaa sañ naa ñaan Yàlla mu wëlbati seeni xol bañ ànd ci lim bëgg. Loolu mooy laaj yi fi dikkoon. Noo ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.